Xoolee yaa ngi am ni Sophia Thiam de la 2STV.
D'accord, ak ki nga xam ne moom moo di Mbodia Mbaye nag, verdict bi nag daal di nay génn, daal nañ koy def li nga xamante ni rek alors moom moo di 6 mois ferme, donc un an rek lay daal di tëdd.
Gis ngeen ñëw daal di.
Ñu ngi daal di xamal ne 5 à 6 jours moo daal di gis ngeen Sofia ak kanam gi nag ñuy gis tristesse ci li nga xamante ne rek moom moo di verdict bi. Noonu la daal di génnee fi nga xamante ne moom moo di tribunal bu Ndakaaru nag. Mu nekk loo xamante ne rek en ce moment nag ñu ngi koy gis fi nga xamante ne rek moom moo di à travers nos plateformes. Ñoom ñu di ay collègues am, donc dinañ ñëw sànni si ay kaddu, muy ki nga xamante ne El Hadj Big Taf ak Sofia, ñu nekk ay éléments de la 2STV. Ñoom ñëpp nag am tey luñ ci mën a wax. Alors ñu commencé ak donc Big. Ay ca Big, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay bu baax.
Alors
Di leen nuyu bu baax a baax.
Aïcha, gis nañ li nga xam ne moom moo di verdict bi mu génnee léegi nag. Tey ban appréciation wala lan nga ci mën a wax sur le cas de Mbodia Mbaye?
Waaw, bon, Surtout primo dañu ñëw pour apporter suñu soutien suñu collègue au niveau de la 2STV dans l'émission After Plus.
Kiiwal jëlal ma.
Yàlla def nag, bon, nit booy liggéey ak moom ak lu mën ci def, bu ñu ko yoon tegee loxo, donc war nga ko mën a accompagner, war na ko carrément ñun ñu ngi fi. Donc Yàlla moo def ñun ñëpp ñu ñëw, waaye dañuy jiital gërëm bi toute l'équipe de la 2STV, mais Sophia mi nga xam ne dès le début mi ngi koy taxaw, mi ngi koy soutenir. Donc ci choc la nekk sax, moo mënul wax, mais ñun sax waruñu woon mën a wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Abdoul Aziz tamit idem, Habib MVP, Rakhou, Khadija Patra, parce que mënuñu lim, mais ak suñuy directeur 2STV yëpp ak directrice bi, ñëpp jàppale nañ ko, waaye ñun ñoo mën a teew rek moo tax ñu teew.
Dëgg la.
Donc ñu ñëw apporter suñu soutien ki nga xam ne moo di Mbodia Mbaye.
Alors gis nga Mbodia dans quel état la nekk? Gis nañ ne li ci dese ci ay fan 5 à 6 jours, ci ban état la Mbodia nekk, wala ndax jot nga ko dem toog waxtaan ak moom?
Bon, j'ai pas eu l'occasion dem seeti ko parce que temps bi may ñu ko woon, mais ñun tout le temps dañu daan laaj Sophia mi nga xam ne ñu ko doon seeti H24. Donc mu nekk une femme forte boo xam ne bien da ngay gis nag regret, c'est normal parce que c'est une première fois loolu ñu dab ko ci liggéeyam. Donc c'est tout à fait normal, mais da ngay xam ni am na regret, mais jàmbaar la et puis gëm na Yàlla. Donc loolu moo tax ñun tam bu ñu ko gisee, ñun tamit ci noonu lañ mën a réjouir en fait.
Alors son excellence yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci képp koo xamante ne soit influenceur nga wala yaa ngi toog ci TikTok di yëkkati des propos indécents. Tey jàngat boobu nan nga ko gisee? Parce que le cas de Mbodia mën na dal ku ne.
Waaw, xam nga kii wax mooy juum, muy man muy yéen ak ñi nga xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi, kuy wax mooy juum. Donc ñun ñi nga xam ni ñu ngi ci média en général ak support boobu mën ci wax, dama jàpp ni le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li mu wax pour ñun la, c'est pour notre sécurité, parce que tamit booy liggéey ci dara war nga mën a def ko d'une manière normale ba yu bëri bañ la cay fekk. Donc ñun ñëpp a nekk ci suuf si. Donc loo xam ne yoon la et puis suñu sécurité la, ñuy wax bàyyi xel li ñuy wax. L'erreur nag humaine, xamoo fan lay ndogal di la dabee, mais quel que soit alpha, qu'on se prépare davantage pour yenn yi nga xam ne duñu mu bañ ñoo mën a dal quoi.
Boo doon fàttaliwaat verdict bi, lan la?
Waaw, lii ñun d'après li ñu koy toppee par rapport à ces vidéos dernières, parce que am na yu ñu jot a gis ci biir benn ci ñun ñëpp biñ gisandoo. Donc jàpp nañ ko wax ju tegginu la, moom en personne mu reconnaître que ni dafa juum, et puis ses avocats rek dafa juum. Donc président bi xam ni tamit moom mi nga xam ne moom la ñu jàpp mu d'accord ko ba pare juum, donc tribunal daal di àtte. Voilà.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal El Hadj Abdou Aziz.
Ok.
Abdou, ñu ngi lay ziar. Doo yéeg tuuti, est doo yéeg rek mu yéeg tuuti, voilà, xaar baax na, d'accord. Abdou, ñu ngi lay ziar, ñu bàyyi la rek nga nuyoog ñu lay seetaan.
Waaw, di ziar bu baax, di am mbégte seen taxawaay. Waaw, di wax ni ñun ki ñuy njëkk a masaw moom mooy Sofia Habib, un équipe bi nga xam ne After Plus ñëpp raxu ak ñu nekk suñuy directeurs yi nekk 2STV. Di wax ni nattu la rek, nattu bi nag ku ne mën na la dal. Waaye ñoo ngi am xol bu tooy ci Mbodia mi ñu gis ak xol bu nice bi mu yor ak ni mu bëggee nit.
Ndeysaan.
Tey jii mu taxaw, mais am na benn force bu mu taxawee.
Ndeysaan.
Loolu moom moo tax moo ñu dëgëral. Sofia nag moom moo ci mën a wax lu bari comme li Big Taf wax, ndax moom moo fa doon dem.
Ndeysaan.
Temps bi daal ñu ko woon may parce que ñu ngi woon place am, ñu nit di ko remplacer ci 2STV.
Dëgg la.
Mais ñi ngi koy ñaanal daal Yàlla defal ko jàmm. Mais nag lii leçon la ci képp koo xam ni yaa ngi yor micro di wax. May faral di wax ni saa yoo ñu la tàllalee micro wala nga téye ko di wax, xamal ne courant ngi lay mas yëgoo ko.
Dëgg la.
Ba loo cay wax rek na nga ko xam. Altu bi nag du Mbodia wala kenn. Képp koo xam ne yaa ngi wax, fexe la woddu say wax.
Dëgg la.
Fexe la woddu say wax ci waxit bu rafet, parce que soo xasee ba addu kaddu, sunu baay bi toog mi ngi lay seetaan. Xam nga xale bu ndaw bi toog te téléphone yi léegi dafa bari, réseaux sociaux bi sunu doom yëpp a yor téléphone, ku ci yorul téléphone yor nga tablette. Man bërki démb bi ma gisee sama doom capturé benn Benn kii nite boo xam ne moom mooy romb xaram zam-zam xaw ma, jël ko capture, jëlal ko boppam, dugal ko ci téléphone bi mu amee internet. Ma ne ah, kon nag man sax lu may def sama téléphone naa ko xool.
Dëgg la.
Waaw, en tout cas ñu ngi wax ni Mbodja ñi ma gis ku gëm yàlla la. Li ñu doon ñaan rek suñu borom def nañ ko, yàlla baax na, du yàgg dara ñu gisaat ko mu nekk ci liggéeyam.
D'accord, merci beaucoup. Soo xam nañ ne wax du yomb. Soo, s'il te plaît, soo may ñu ñaari baat, parce que xoolal, soo ku la wax wax Mbodja ay big tap big jàpp ci rek. Soo ku ko wax wax Mbodja, parce que ñun bi ñuy ñëw xamoon nañ ne soo été là. Soo xoolal, même bu dee ñaari baat sax, donc kay, soo jàpp ci rek, bilaay soo jàpp ci. Ah, donc gis ngeen Sophia ci état bi mu nekk, donc ndax li nga xamante ne rek moom moo di le cas de Mbodja dafa xaw a jàpp lool. Donc nag ñaata fan moo si des? 7, 18 jours moo si des. Donc xam naa ni léegi rek du ñàkk gis ngeen, voilà, Sophia dans un état atroce ci li nga xamante ne rek moom moo di verdict bi génn ci Mbodia Mbaye. Loolu lañ fi jotoon retenir comme ay propos yoo xamante ne rek loolu lañ fi am. Mu nekk nag loo xamante ne rek en ce moment nag képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel rek pour le cas de Mbodia Mbaye, 6 mois ferme dont un mois rek, 6 mois sursis dont un mois rek lay, voilà, mu tëdd 17 jours, donc mu des 13 jours. Donc mu nekk loo xamante ne rek tey jii ku nekk rek war nga cee mën a bàyyi xel ci li nga xamante ne rek moom moo di la situation actuelle du pays, rawatina képp koo xamante ne influenceuse nga, TikTok, YouTube, foo mënti nekk, kaddu boo mën a yëkkati nga wodd ko, ndaxte Mbodja li mu wax ci li nga xamante ne rek moom moo di devant le procureur ak ki nga xamante ne rek moom moo di juge bi dafa juum. Donc mi ngi jéggalu ci li nga xam ne rek moo di yooyu les propos. Dégg ngeen bi taf li mu wax, dañ ko andilaat yi les vidéo. Mu nekk nag lu jéggi day loo xamante ne am na solo, waaye ak lu ci mën ci am rek loolu lañ fi doon recueillir nag ci li nga xamante ne rek moom moo di ki nga xam ne rek am na. Voilà, ça va, Aïcha, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Di leen bëggee bu baax. Di kontaan loolu ci yéen. Di kontaan seen teewaay. Mbodja nag sama xarit la. Dañoo yàgg lool. Série bi nga xamante ni moom la defoon nii, Kër Mbodja Mbaye, man maa ci nekkoon jëkkëram. Ñu dund lu bëri. En même temps maa ngi ci koor bi ngeen nekk, maa ngi war fajiri. Donc tey jii nag mu nekk bés boo xamante ni ñun ñëpp ba ñuy ñëw, on était crispé. Parce que xamuñu woon tey lan lañ fi fekk.
Dëgg la.
Depuis sa matin léegi, boo gisee salle numéro 1 ni mu feesee, nga xamante ne ñun ñëpp dañoo déplacé wu pour ñëw soutenir Mbodja. Donc ñëpp ñëw nañ, soutenir nañ ko, toog nañ, laaj nañ ko, tontu na, toog nañ benn temps, ñëw nañ, délibéré nañ. Dañ naan Mbodja Mbaye 11 fan rek moo ko dese.
11 jours.
11 jours moo ko dese ci li nga xamante ni moom mooy pour mu nekk ci ginnaaw caabi. Waa prison. Kon nag jàpp nañ, jàpp ni léegi léegi Mbodja Mbaye delluwaat këram.
Ci ban état la Mbodja nekk bi nga ko gisee tey?
Elle est forte, elle est forte. Mbodja yaay Fall la. Mbodja, elle est très forte. Waaw, ñi fay ñëw sax moom moo leen di delloo si. Elle est très forte. Njabootam, famille, ñëpp ñëw nañ, ay doomam, jëkkëram, ñëpp ñëw nañ. Donc nag damay wax au nom de ñi nga xamante ne dañ doon liggéey ak moom ci seen ni ñu nekkoon, muy seen teraanga ak série bi mu bokkoon maak moom, di masawu famille bi, di masawu képp koo xamante ni soppe Mbodja nga. Àdduna moom, tant que dund jeexul, natt bu jeexul.